Salaam. Tey ma fekk la fi nga xamante ne mooy sa pegg tey, mun naa ne mooy fi la ñëpp xamee, muy kër Cheikh Abdourahmane Fall Tilala. Nga ñëw wuy si doomam ji nga xamante ne mooy Serigne Abdou Aziz Fall.
Waaw, avant tout maa ngi baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, ndax nit ñi gëj nañ maa gis ba ma jógee tugal ba léegi, jàkkaarloo ma ak caméra. Di ñaanal sëñ Mountakha Bassirou yàgg fi loolu te wér, ak képp kuy xal kilifa diine. Tilala daf di woon sama baay, sama sëriñ. Ba ma amee 16 at, 16 ans, laa jébbalu ci moom fii ci usine ñaari tali. Mu baax, fu ne ma ànd fa ak moom, lu ne mu defal ma ko, façon ñaan wu ne mu ñaanal ma ko. Sama làmmiñ wii.
Nga woon koy uree woon.
Loolu laa njëkk a way, Abdourahmane Fall Tilala Fall. Loolu yàgg na te jiga diw ma. Waaw, doomam ji nag ñëw rek doonu ko, doon ko. Sëñ Abdou Aziz yaru baax, xam ne kaddu yi mu yëkkati fii ay kaddu yeete la, dafa important. Set, sell, ak diine rek la woote. Waaw, loolu de mooy samay tànk tey fii.